Seeni jëkkër, jëkkër ñi di dénk jabar yi, ndax ginnaaw moom falaa budda dañ koy yóbbu rek. Ñii daal, Mouhamed, mooy góor jigéen ñi nañuy dénk góor ñi seeni avec.
Ngeen takkee ko ay jabar.
Mooy question boobu.
Du ngeen du may jàpp, dénkuñu leen nag. Ñun mën na noo dencal suñu bopp. Ñun dénkaane wuñ sax.
Dénk ko sama yaay.
Dénkaane wuñu.
Mais plus sérieusement, Mohamed, est-ce que warul am dispositif sécuritaire boo xamante ne nii le ministre de tutelle daf ci war a xalaat pour di gunge gox-goxaan yi avec yi nga xamante ne nii moom la ñuy def, parce que dañu nekk di caaxaane des millions et des millions, surtout ci zone rurale yooyu nga xamante ni pour dajale fa sax 1 million day bari. Ay daw naag 53, daw naag 60, daw naag 17, daw naag 14. Il est temps que ñi nga xamante ni ñoo yor suñu wàllu kaaraange ñu xalaat ci naka la ñuy accompagner femmes yi denc ah.
Parce que suñu demul ci yooyu mooy c'est parce que peut-être ñi ngi daw intérêt yi ci banque yi.
Jërëjëf.
Loolu aussi tam.
C'est ça, waaw.
Il faut ñu gunge leen. C'est très important. Il faut ñu gunge ñi nga xamante ni ñooy GIE yeeg wala maire koñ yi yor avec, parce que fii Mantulaay xam nga daw naag avec u salle maquillage bi.
C'est vrai. Mantulaay daw naag avec.
Loolu tam boole ko ci.
Mantulaay ci bundooy aw Seck dafa daw ak avec bi. Macha Allah, mi ngi noonu. Alors nañ ci bàyyi xel, c'est important. Da ko dee dencal sa bopp mbay moo dal xel, jamono neexul.
Alima, compte bi gën a wóor mooy yaay.
Yaay, waaw, d'accord naa. Waaye mère Mère dañuy coppate xaalis.
Man sama yaay man sama yaay mooy sama compte bancaire. Ma ne dina lekk ba jeexal, man foofu du amul pertement.
Man sama yaay Mun la pototon six mille lay jar.
Soo déggee ma ne mooy compte bi mooy. Loo am jox ko sa yaay.
C'est vrai.
Amul pertement.
Dégg naa. Dëgg.
Man sa benn compte la am, sama yaay.
Dëgg la. C'est vrai.
Loolu lay xelal ñëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Ku ci bëgg mucc.
Dëgg la.
Ku bëgg am jàmm. Ku bëgg am teranga bu dul jeex. Del jox, del denc sa yaay, na nekk dencukaay bi. Nee régler problème rek moom nga xool.
Nañuy jox suñu yaay. Dëgg, kon delee ñu jox suñu yaay yi. Incha Allah, loolu xalaat bu rafet la. Merci beaucoup Fall Ndiaga ci société. Alors dañuy dellu ci actualité bi ak Mouhamed Diop ak sunu gan yi.
Oui, alors Alima, deuxième partie bi bëgg naa ñëw ci Elamane, naa ñëw ci léegi ci kaw Barthélémy Dias, mais ñu attaqué ci actualité bi. Ah waaw, ñu attaqué ci coowal homosexualité bi. Xeex ngeen ci en tant que société civile, vraiment yàgg ngeen ci aussi ci xeex bi, mais dafa am benn phénomène bu génn bu nu xaw a jaaxal. Arrestation yi ba mu tàmbalee, et je pense que nit ñi ñu ngi koy waxtaanee, kër gu nekk nuyoo na fa, rawat ba ci fii nii Sen TV. Mais après nit ñi dañu commencé def approchement bi wala coloration, way diw xaritu diw la woon wala liggéey na ci télé diw. Ñun dund nañu ko ci mbiru Kader TFM, dund nañu ko ci mbiru Pape Cheikh Diallo. Mais la dernière arrestation dafa soxal Ndiaga Seck. Après am ñu génn ci waa Pastef ne buñ ko politiser, parce que moom wax na ne 38 ans mi ngi nii, mi ngi ko xaritoog Ousmane Sonko. Alors mbir mi dafa xaw a daf ñu xaw a jaaxal, ñu bëggoon la ci sa xalaat.
Waaw, déjà xam nga mooy kii affaire homosexuel di wax yi fi xaj.
Waaw.
Bul fàtte, waaw. C'est-à-dire ma waaw, c'est-à-dire man dafa am loo xam ni man dama bëgg ñu, c'est-à-dire ñu dellu soit ci tuuti.
Waaw.
Xeexu ngóor jigéen bi, ñëpp gis nañ Sénégal ñun ni ñu ko doon xeexee ak fi ñu ci taxaw.
Absolument, oui.
Il faut mu leer, il faut ñu xamal Sénégal yi ne leen coowal góor jigéen bi, xeex bi moom ak Pastef biñ ciy xeex, Pastef amagut boobu, xamuñu Ousmane Sonko. Bi ñuy créé kuréel yi fi nekk di xeex góor jigéen yëpp, boobu xamuñu Ousmane Sonko, xamuñu kenn, xamuñu leen. Ñu nekk ci di xeex ba jon Yàlla tey. C'est-à-dire il faut mu leer, moo jiitu sax xeexu Imam Ndaw. Xeexu góor jigéen lañ doon xeex. Am benn copain, benn grand bu ma woo bu nekk États-Unis, damay Karim, yéen a ngi dem Kaolack di xeex affaire góor jigéen foofu noonu, ci góor jigéen ñi doon takkante si école bi. Mais yéen foofu Kaolack na benn imam bu ñu fa jàpp jiñ ko terroriste. Lii moo tax ñu xam xeexu Imam Ndaw bi de.
Ça s'est passé comme ça.
Pour vous dire que ni ngeen comprendre ni mu yàggee quoi. C'est-à-dire yàgg na depuis 2016, 2017, dafa yàgg, 2018, 17, waaw, 2016, 2015, 2015, 2015. Alors kon yàgg na. Maintenant ñun dafa am yu bëri yu fi xew quoi, duñ fi nekk di expliquer, nit ñi xam nañ ko. Ñu agsi ak ci parce que li ñu bëggoon mooy ñu criminaliser homosexualité. Ñun loolu moo doon objectif yi, loolu moo doon combat bi. Pastef ñëw gàddu combat bi, Ousmane Sonko ne moom bu ñëwee day criminaliser homosexualité, parce que il faut ñu indiwaat tuuti Sénégalais yi, parce que Pastef dama yaakaar dañoo foog ne Sénégalais dañoo dof quoi. Il faut ñu indiwaatal, indil leen ñu comprendre tuuti. Ousmane Sonko ñëw ne moom, ñoom bu ñu accéder ci pouvoir bi, li loi bi ñu njëkk a voté mooy criminaliser homosexualité. Ñoom bi ñu ñëwee fexe nañ ba tëgg wëndeelu nax ñu ba waa ànd sam ji koy topp leen, criminaliser wuñu. Après ñu ne dañuy durcir.
Durcir, waaw.
Ba tax ay ustaas ak imam ak ñoom ñëpp ñu taxaw def marche 17e jour weeru koor pour dëggal durcissement wu bi ñu dugal na ñoom duñu criminaliser. Ousmane Sonko la ñuy topp ci durcissement bi parce que doy na leen. Ba tax ñun ñu contesté ko, def fi benn dawa journée marche et tout. Damay indiwaat tuuti rek Sénégalais yi. C'est-à-dire day dama bëggoon Coow li ñi ko ŋàbboon di wax, di dëgëral, di ànd ci durcissement bi, di tànqal nit ñi, ñu génn quoi, expliquer ñu. Wax naa ko quoi, quand on parlait de Pape Cheikh Diallo, wax naa ko ne góor jigéen nit la, mën na nekk animateur, mën na nekk journaliste, parce que nit la quoi aussi tamit, mën na nekk mbër, mën na nekk ci parti politique, mën na nekk fu ko nekk foo neex. Mais amul kenn koo xam ne nekk nga góor jigéen ñu ne diw xarit intimam la, comme ni mu leeree ci diggante xaritu Ndiaga Seck ak Ousmane Sonko. Amul. C'est-à-dire même fekkoon Ousmane Sonko statut am nekkul sax politique, même fekkoon nitu kese la nii rek boo xam ni jël benn responsabilité ci réew mi, yorul dara, génnul ne xeex leen ba dee pour ma falu, damaa ñëw pour changer Sénégal. Yooyu yëpp bu ñu dàqee thèse boobu yëpp, nit simple nii rek bu am xarit bu mel ni ku taxaw ne ànd ngeen 38 ans, sa xarit nekk góor jigéen, nit ñi dañuy posé waat question. Waxatuma laa nag yow nga am ngay dagaan baatu réew mi, nga am ay responsabilités yu ñu la jox, ñu gérer la sa lépp, jox la suñu primature, jox la petit palais, yore la sa contribuable réew mi lañ la yoree, jox la 4x4, jox la suñuy doom gendarme ñu topp la, yore la sa sécurité, police topp la, ñu topp la si lépp, ba pare toog la si condition yu pour yow, ba pare nga nekk deuxième personnalité. Bon, bu dee deuxième premier ministre, maanaam deuxième personnalité, troisième personnalité de l'État.
Deuxième, c'est l'Assemblée nationale.
En tout cas, ok, n'est-ce pas? Donc kon statut bi Ousmane Sonko di prôné, pare nekk ci parti politique bu tudd Pastef, ay nit yoo xamante ni bañ ñuy pouvoir ba léegi dañuy sosalaate, dañuy yàq der, ñeme nañ Yàlla, mën nañ wax lu dul dëgg, sosal nañ fi ku ne. Yàlla rek moo tax ñuy wax fii nag, dëgg alalu Yàlla la. Man ñun ñemewuñ Yàlla noonu. Kaaw Ndiaga Seck yàgg nañ ko dégg, xeex góor jigéen ñëpp xam nañ si. Musuma ko prononcé, musuma prononcé ci tudd turu jàmm, parce que dama la wax ne nit ñi dañ koy tooñ quoi, peut-être dafa efféminé, ñu koy tooñ quoi. Mais léegi Ndiaga Seck moom moo dafay aveu quoi, ne moom góor jigéen la. Wax na ay faram bu nekkoon France, expliqué ba dafa ba léegi xam nañ ne Ndiaga Seck góor jigéen la. Ndiaga Seck taxaw na expliqué ne Ousmane Sonko xaritam la, bi ñuy ànd 14 ans lañ am, ànd nañ 38 ans. Ba léegi au moment où je vous parle, Ousmane Sonko mi ngi ñoddi pour dem nekk président au Sénégal. Moo war a ngay dégg L29 ak L30 ak majorité baak def nañ léegi def nañ la. Donc kon c'est-à-dire moom il aspire à être le président du Sénégal, premier ministre bi wax doy ko. Léegi Ousmane Sonko naka la mën a ànd ak Ndiaga Seck, ñu ànd 38 ans, 38 at, pour sama yaay yi comprendre. Ndiaga Seck dafa efféminé, loolu moom kenn du ko dindi, te bañ koo tooñ moo taxoon sori mu ci woon, mais su waxee rek nga découragé. Ousmane Sonko ànd nag moom 38 ans, waa ji nekk góor jigéen, Ousmane Sonko xamu ko. Te Ousmane Sonko doon toog conférence de presse, ñu toog ñun ñëpp, mu toog mu ne mi ngi xam li xew ci palais bi yëpp jamono Ousmane Macky Sall.
Loolu la Ndiaga wax ne nee na Sonko rek xamu ci dara moom.
Te moom Ousmane Sonko opposé wul 38 ans de, te lépp lu ne ci Sénégal Ousmane Sonko xamoon na ko. Boo waxee mu ne article baak nangam, boo xoolee rapport bi palais bi sax léeg-léeg ñu tekk ne waa ji fu muy jëlee, mais yam daan jëlee fa mu koy jëlee, génie boobu noonu nan la ko mën a réeree ci xaritu benn boomu ndeyam nekk góor jigéen te xamu ko benn. Léegi yow, est-ce que imaginer ngeen bu fekkoon coow yëpp amul, bu fekkoon amuñ problème homosexualité, arrestation amul, xam nga nekkuñ ci problème yi amul, Ousmane Sonko nekk ci magistrature suprême, nekk ci palais bi, kon Ndiaga Seck fa lay ne yor nekk? Non, c'est que dama bëgg nit ñi mesurer fan la Sénégal doon dem.
La gravité yooyu.
En Sénégal yi xooluñu may wax nii de, c'est très important. Dama ne est-ce que xool ngeen ni, parce que Ndiaga Seck dafa ne Ousmane Sonko suñ ko doon tam dëmm, maay seeñu ay yaxam.
Waaw. Moom kay.
Kon man maay seeñu yax yi, c'est-à-dire ñoom bu Ousmane Sonko nekkee dëmm, moom danaan fër naaw. Loolu la wax.